Ngeen jëf, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen ñi koy suivre lamb, actualité lamb, te di ko suivre ci télévision bu mag bi nga xam ne moo di Baol TV, jeudi le 14 avril ci atum 2022, ñu xëy ñëw ak yéen ci journal sunu lamb, fekkati fa affiche am solo contre Youssou Ndour le 28 mai ci atum 2022, digganteem ak Thiatou Daouda Fall la day. Journal bi xëy xamal ñu lu ni mel, di ñu xamal ne am mission, waaye ki nga xam ne nii day la mu bëgg mooy jaar ca tànki Malick Niang, moom moo di Caat. La mu xam ne moom moo di day soo moytuwul sax mu quitté li nga xam ne nii moom moo di l'arène bi. Tegal ci suuf, tegal ci suuf, bu may coupé di woote fi nga xam ne nii moom moo di sa dëkkuwaay, yow Caat, tegal ci suuf. Waaye ba tey journal sunu lamb xëy jàll ci combat bi ñu doon laam-laamee. Journal bi xëy xam ne duñu bàyyi ne noonu de, boobule combat faaw mu leer. Ba tax na Siteu, ki nga xam ne nii moom moo di Papa Sow day, boobule combat waa Jàmbaar Production ñoo fa jaar décroché combat bu ni mel. Max Mbargane ak ki nga xam ne nii moom moo di Cheikh Ndiaye day, ñoom ñaari manager yooyu ku ca nekk encaissé nga li nga xam ne nii moom moo di sab avance. Waaye moom promoteur ba la mu xamle moom moo di boobule combat bëgg na koo tëgg balaa li nga xam ne moom moo di fin de saison day. Moom promoteur ba loolu la xëy xamle. Waaye ki nga xam ne nii moom moo di Makan Beng répondre à ki nga xam ne nii moom moo di Eumeu Sène, la mu xamle moom moo di il est chaud contrat avec nous jusqu'en 2023 le boobule contrat ci seen diggante ñoom ñaar. Waaye ki nga xam ne nii moom moo di Franc ma ngay dànkaafu day ak a ñaax ki nga xam ne nii moom moo di Sokh di adversaire am ba. La mu xamle moom moo di Franc, la mu xamle moom moo di ma ngay liggéey bu baax a baax ak ki nga xam ne nii moom moo di coach som ba koy entraîné. Waaye ba tey journal sunu lamb xëy jàll ci beneen, la mu xamle moom moo di Baboy Gris Bordeaux, Yékini, Eumeu Sène, le cinq défaite fatale de Bombardier. Journal bi xëy xamle du ni mel. Ba tey journal sunu lamb yemul foofu de, andil ñu beneen affiche bu war a am le 15 mai ci atum 2022, dox ci diggante Alboury ki nga xam ne nii moom moo di Njambande. Ba tax journal sunu lamb xëy jàll ci ñaari doom yi nga xam ne nii ñoo dëkk foofee ca Tëngéej, diggante Ama Neex ak ki nga xam ne nii moom moo di doomu Dango. Journal bi xëy xam le ne day ndogu spécial ce jeudi. Journal sunu lamb xëy xamal ñu lu ni mel, ñoom ñaar ñooñee day ñoo bokk génn ngoon gu nu war a ware, waaye itam bokk fenn fu nu war a jugee. Ñaar ñaar ñëpp ña ngay jugee ci nga xam ne nii moom moo di Tëngéej. Kii war a laale ki nga xam ne nii moom moo di doomu Dangu, kii war a laale ki nga xam ne nii moom moo di Lagros. Moom doomu Dangu moomee day ka muy laaleel mooy ki nga xam ne nii moom moo di Jordan. Waaye ki nga xam ne nii moom moo di Ama Neex, diggante ma ki nga xam ne nii moom moo di Lagros di diggante bu war a leer. Waaye journal sunu lamb xëy xamal ñu ne faram fàcce ne ki nga xam ne nii moom moo di Ibrahima Diop, njiital Kajoor Production, dem na foofee ca France, lépp ngir préparer combat bi mu jëm ci diggante ki nga xam ne nii moom moo di Mama Lamine ak Garga 2 le 22 mai ci atum 2022. Journal bi xëy xamal ñu ne Bathie Seras reprendre ses entraînements. Journal bi xëy xamal ñu lu ni mel. Waaye ba tey journal sunu lamb day jàll ci ki nga xam ne nii moom moo di Tonnerre ak Moussa Diop. La mu xam le moom moo di la revanche attendue 15 ans après, diggante 2007 ak léegi day boobee ba tey revanche ki nga xam ne nii moom moo di Tonnerre ak Moussa Dioum la ñuy xaar. La grosse pour un retour gagnant pour ki nga xam ne nii moom moo di Amaneex. Journal bi xëy bindu lu ni mel. Waaye kii pour relever le défi de ki nga xam ne nii moom moo di Brisly. Journal sunu lamb xëy faram fàcceel ñu lu ni mel. Obli moomee journal sunu lamb xëy na ñëw ci moom. Waaye ki nga xam ne nii moom moo di Alioune Seye Senior, ñu jox ko gone gi nga xam ne moom moo di Mor Kankang di doomi Bawal. Journal sunu lamb xëy di laaj ndax Alioune Seye Senior moomee moo nar a arrêté ki nga xam ne nii moom moo di Mor Kankang wala déet. Cheikh Super Jamono dynamique de victoire ba mu nekk, ndax dafay continuer lu ni mel wala déet. Bu ñu demee fi nga xam ne nii moom moo di ca jalgati lamb, kañu fay fekk moom moo di Ama Baldé, ma nga yor kurusam de di wird di dànkaa foo kañaan. La mu xam le moom moo di daal bis bu ñu demee ba le 26 avril te Modou Lo ñëwul wax fii lu leer, andi certificat de guérison, man daal damay dem xooli leneen, Modou Lo duma tardé. Yéen ñi koy seetaan lamb actualité te di ko suivre ci télévision bu mag bi nga xam ne moo di Baol TV, du ne kenn bu ma topp waaye ku jooy dëpp lekk dale Cees, Khombole, Bambey, altu ndangal maak seer kabak lañaar, kër Daama, kër Saer, jàllundul ak Patar, kër Ibra Yaasin, Sambe Ngewel, Sambekal dala ba Daaru Xafoor, siyaare sëriñ ba dellu siwaat Kajoor ak Bawol, Siin, Saalum, Fuuta ak Jolof, ñëpp actualité lamb ak Baol TV, ñu yend ak jàmm, koor jàmm.